أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, eskay Serigne Touba, ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, leen nuyu fii ci Touba Mbacké Almahrousa, di leen balu ak kenn par kenn, di bal ñëpp ak, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole nu jéggal ci yërmandeem, di ko sant ci boole gi nu booleeg Serigne Touba, di ko gën a sant ci boole gi nu booleeg Serigne Touba, di ko ñaan nag ci mbaaxam ak def gi muy def lu ko neex, Yàlla na ci boole ci li ko neex yàggal Cheikh Mouhamadul Mountakha. Bokk yi, kaddu yi nag kaddu yi xol la ak kaddu yi làmmiñ, jëm ci jëmm ju torox Ahmed Cissé, ju torox ju alku. Yéen a ngi fàttaliku professeur Sankharé génn na àdduna naam, mais lu mel nii xewoon na fi booba sax, moo gënoon a mel ni lu woyof te woyoful. Muy ba mu fi waxee ni yonent bi jàng na, du ummi yi, ku jàng la, du analphabète, muy fen yoo xam ni la ca topp xam ngeen ko, réaction yañ ci defoon gisoon ngeen ko, ba ma tuddee woon ko professeur Sankharé bi nga xam dafa sankar. Loolu ñëpp fàttaliku nañ ko, ñu def ci ndaje, def ci lu ne, waaye moom sunu borom jëflante nag moom. Professeur Sankharé, yaakaar naa ni ku ne xam na ni génn na àdduna ci lu gaaw, ci loo xam ne dogalu borom bi la. Waxuñu sax ni loolaa tax wala lii, waaye lu ci mën a xew moom torox na ci lu gaaw bi mu fi daata jóge, ndax sonn na. Man nag du ma ni nit jóge na fi lu toll ni Yàlla sunu borom nga jëm ci moom wala yonent bi, du ma ci baal kenn, du ma ci maslaa kenn. Ahmed Cissé mii nekk ci télévision yi ak rajo di mbël mbëli, xaw ma sénégalais la, xaw ma gambien la, xaw ma lu mu doon, nga xam ni ci lobby la bokk. Da nga naan kii sax ci lobby yu mag yi la bokk. Dafa ñëw pour lan? Pour xajamal l'islam. Am ñoo xam ne nag amuñu fayda ba ñàkk nañ fayda ba toll ci ñoom di ko déglu, di ko seetaan ay benn benn. Wax ji mu wax nag, dégg ngeen ko, jëmale ko ci Yàlla sunu borom rabbu samawati wal ard. Wallahi alazim, ngir si bu ko tuubul dina torox, dana alku, dana torox, dana alku. Ndax alxuraan moom ka ko mag ëpp ko solo, ëpp ko maanaa sax mënu koo firi. Alxuraan du ko jóg firi ko. Moom nag ku ko gis ku toog ngay wax wax ju ñaaw, wax ci jigéen, wax ci góor, wax ju xajam, nga xam ne buñ la xoolee rek sa jëm rek, salte gi nga salte ak taq gi nga taq bakkaar rek, jëmm ji boo xoolee kanam gi rek gis ko ci Ahmed Cissé. Mu wëlbati ko taxaw naan lii ci alxuraan nekkul, lii mu wax ni Yàlla nekkul ci alxuraan, ay léeb la, Yàlla day léeb. Sëñ bi ngóor si yaakaar naa ni de mel ni kuy dem ba egg naan Yàlla day mel ni kuy léeb, kuy taaxuraan. Bépp jullit nag war na koo naxarlu, jullit laa wax bu mu mën a doon bu ne. Waaye lii itam na ngeen xam ni dafa war a dakk, ndax teguñu ko fen, teguñu ko fen. Duñ ci sori nag, ndax xol lan waxe ak làmmeñ. Xol gi rek teewul nu boole kookum xel. Waaye yéen ñi ko jot a dégg ñëpp wala ji ko déggagul, Ahmed Cissé mii ngeen di faral di déglu ñuy muy mbel mbeli wax, kenn xamul ba tooy gémmiñ lool lool lool, tilim lool lool lool, salte lool lool, kenn xamul lu muy niru. Mu taxaw nag di jàkkaarloog rabbu samawati wal ardi, jël ay kàddu du ko jëmale ci alxuraan ak Yàlla, na ko wér ni toroxtaane gi rek la koy jural. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Maanaam Ahmed Cissé mii, buñ ko xamee buñ ko xawul, bisa ngi ñëw dina leer nañ. Ku ne xam na ne ci mbirum lobby la nekk, mooy ñi nga xam ne dañ leen a gemb ñu yàq tilimal lislaam. Waaye nag gàcce rek lañ ci yële ak toroxtaange ak alku. Ku ko dégg xam ne kii nit ku bon a bon bon mënut a weesu bi wax, ndax lu toll ni Yàlla sunu borom nga taxaw ci alxuraan di wax li muy wax, naan Yàlla li muy wax amul, ay léeb la, ay taaxuraan la, daf ci jublu lii la ko bëgg a waxe. Nit ñi naan lii tax Sëriñ Tuubaa doon wax la mu doon wax, laysa bi aalimin wala afnal ulum. Maanaam téere yëpp boo ko naanoon te ragaloo Yàlla itam, xam nga ni kii ku gën a ñeme Yàlla amul. Fen moo ko daq ci àdduna. Ngóor si Cissé kenn xamul lu muy niru. Léegi nag sénégalais yi ñoom ñoo war a xool li jëkk ci lislaam, maanaam yi nga xam ne mooy élément de base yi, kenn yi ñu xam ko. Loolu lañ war a jàngale ci télévision bi, di ko jàngale ci rajo yi, di ko bind ci journaux yi nga xam ne journaux day yëngu ci lislaam, nit ñi xam ko, xam seen diine, xam li nga xam ne au moins mënut a ñàkk. Nit ñi moo amalaat yi, ni ñuy jëflanteeg nit ñi, di ko islam digle. Waaye seet loo xamante ne bi amul benn intérêt, su ko defee ñu ci théorie di ci werante, Muy werante boo xamante ni bi ña koy def teew ju lan Ngor Cissé li muy wax ban intérêt la am, ban intérêt la amal Sénégalais yi nga xam ñu ngi koy déglu, ban intérêt? Ba muy dugg ci biir alxuraan naan Yàlla sunu borom am na loo xamante bi wax nañ ko, waaye wax nañ ko ci alxuraan, waaye nekkul Yàlla day lépp mel day taaxuraan. Dama leen di laaj loolu lan la jot ak yow mi nga xam ne xamagoo sa diine dara. Lii tax Serigne Touba dimbali woon nu, xam ne lii lépp ay théorie la, wax ju bari ji kërëb kërëb yëpp mu jël nit ñi tàggat leen ba nga xamante ne bii danañ mën a appliquer li nga xam moom la sunu borom bëgg. Rabbi ashabaka bil himmati, yar leen ci yitte ak passif. Nga gis ceddo boo xam ne da Sëñ Tuubaa bañ na ko ba dafa tënk téere yi, bañ nit ñi sonn, lii moo tax mu def ko. Tasawudu saxaar, xeet xeet téere yi yëpp daf koo tënk ngir li nga xam mënut a ñàkk ci lislaam, nga ko xam, boo ko xamee doy sëkk, xam nga sa farata, xam nga sa sunna, xam nga liñ lay tere, xam nga liñ la terewul, nga jàng ko ba xam ko. Lii la nit ñi war a focaliser wu, waaye focaliser wu ci loo xam ne télévision boo ubbi ajjuma wala guddik ajjuma débat yi mel ni lu tulleeg màlle, te li ñuy wax lépp amatul benn intérêt sénégalais. Nañ jël nit ñi tarbiye leen. Lii tax sëñ Saliou soxla woon ndaw ñi di leen tarbiye. Nan ndaw ñi wëlbatiku leen, ngeen bàyyi télévision yi ngeen di seetaan ci débat yu ñàkk fay yi nga xamul amul benn njëriñ. Ku ci nekk da jéem a xam li nga xam moom la ko islam njëkk a jàngaloo, mu jàng ko ay farataam ak sunnaam. Laxdar yu am na lu ca nekk loo xam ne am na ñu doon déglu débat yi ngóor si wax ak yeneen mel noonu, xamuñu lu nekk ci laxdar yu. Waaw, xamuñu lu nekk ci dax, xamuñu tazawudu saxaar, tazawudu subaan, xamuñu ko. Waxantuma la ak Masaalikul Jinaan. Nga dem nag di déglu yoo xamante ay théorie la yoo xamante ne la nangam nangam fii la dugg def li alxuraan wax li, aaya bi lee la wax li, ñu ciy werante guddi ak bëccëg. Oustaz ngeer goo bàcc ab oustaz tëb, ngeer goo bàcc ci télévision bi oustaz ni polet tëb. Loolu mooy lan? Te jàngalewuñu diine, théorie la ñuy def ak werante.
Te bu ngeen fàttalikoo Ahmed Cissé mii mooy fi ñu fi duma woon Kaolack ci ñeseen yi, mooy fi wax lu wërta wax ci waa kër ñeseen yi bañ duma ko duma yu méttee. Yéen a ngi koy fàttali ci élection législative ya, Ahmed Cissé mii la. Moom ku ñàkk jom la, ku ñàkk jom la. Maanaam boo xoolee jëmm ji xam ne ku ñàkk jom la. Xam nañ nag ay lobby moo nekk ci ginnaawam, ndax boo ko xoolee ak li muy wax bis bu nekk, li muy génne di ko wax te jëme ci islam ak fatwa yi muy def, nga xam ni kii dañ koo gemb, am na lu ko tax a jóg. Waaye loolu nag xam na nit ñi xam nañ ko.
Wasalaamu ala man ittaba al huda.